Faani lii bi comme générateur. Farararara, du xam ndax dañ war a taxaw, ndax dañ war a dem. Oh Lord. Na ngeen def, nelawagu leen comme man? It's really a sad day today. Ndeke officers yi, ñaari officers yi ñu rey, ndeke 3 months rek lañ am biñ graduate ak léegi. Pour rek ñëw toog di assist traffic officers yi moo leen génne camp. This idiot rey leen for nothing. Ba pare ut laissez-passer ne dafa dugga si ti. Non, lii metti na ma. Lii metti na ma torop ba ci kanami Yàlla. Officers yi ñu rey nii, metti na ma ba ci kanami Yàlla. All these audios yoo xam ne ñu ngi ñëw out. I saw a thingy, a post that Modou Sabally post. He needs to be called for questioning as well. Just because sa mag police officer la doesn't mean ne da nga war a post yeena yi. Come on. Koolaat leen Modou Sabally ngeen question ko. Because lii su amee, no any person, all of them dañ leen war a investigate. Loi bi lu mu leen teg na ko gaay enu, them alone. Amul fii dañoo génn in solidarity with kii, amul parti bi dañoo génn. Parti bu génn in solidarity with these devils, we will deal with you. This is not about parties. This is about these idiots against the Gambians. We are our brothers' keepers. Te we cannot sit here ñu pretend ne li ngeen def these two young men, yéen ngeen ne xale yi amuñ liggéey, ngeen ne Barrow joxut xale yi liggéey. Xale yi am jom dem liggéey, 3 months biñ graduate ak léegi.
Ñu génnee leen pour ñu ñëw assist traffic officers yi. Ñu gun leen down si seen place of work. Ay audios di génn ngeen di celebrate. Audios di génn ngeen di wax ñaata nit ngeen war a target ak seen families. And you guys think that this is funny. Ngeen génn di wax stupidity, di blame the president for, yéen xanaa ay idiots ngeen. Lu tax Gambian bi du nangu ku ko wax dëgga? Lu tax ngeen di blame the president for something that some of you guys xam ngeen ki def lii? Te da ngeen ko discuss. Kii du moom kenn moo am xeli dafa attack these officers mu rey leen. Because we saw Modou Sabally's post. We had some audios from some of you called supporters. Gis nga, suñ leen waxut dëgga dañoo waxante fen. Nañ leen waxante dëgga te dee. All these audios yuy génna, all these posts about these horrible attacks or about to attack came from UDP supporters. Soo ko waxee nga am noon. Man dama give a fuck about a noon ko who doesn't pay my bill. Man dama give a fuck about noon boo xamante ni yow taxuloo ma eewu suba naan alhamdulillah. Any attacks on our police officers is a direct attack on us. Ñun amuñ weapons pour génn di attaquante yéen, waaye dinañ génn denounce leen ne you guys are nothing but cowards. Su fekkee da ngeen di def ay groupe di target ay yéen ay doomi réew comme yéen, hatred, hatred boo leen amal président bi moo tax ngeen di rey ay innocent souls. And all you can come up with mooy dañoo support président bi. How evil. Yéen, yéen ay low lives. I had audios from Bamba Mass as well. Naan waaw, dugaleen si àll bi, ngeen uti téere, ngeen takka, ngeen ut saafara, parce que da ngeen di guerre. Koo leen di guerral? Lu tax ngeen foog ne is okay pour ngeen ne di ngeen jël one particular person ngeen teg ko si kaw Gambien si par doole mbaam, with or without ñu votal ko? UDP, def leen ndànk. Li ngeen di daw bari na te moomu leen Gambia, moomu leen Gambian si. Ku leen ko waxu daf leen ragal. Ñi ko bañ a wax ci kaw, man dinaa ko wax. Any officer boo leen fi attack, any Gambian boo leen attack whatsoever, it doesn't matter ban parti la bokka, ku munti nekk dinañ génn ñu denounce la. Yéen, yéenay kan? Modou Sabally, yow, you want to talk? Yow, you want to talk because push nañ sa sister mu daanu, nga naan it's going to be blood revenge. Ban Modou Sabally, doo def nix, yow tojuloo fenn, da rien doo ko def. Ngeen fo ne fii dañ leen fee jàppa benn idiot génn si mbedd mi da ngeen di maaj. Soo leen fi génnee ñoo leen gën a réew. Nañ leen dem. Léegi police duñ def dara. Commissioner Pateh Jallow, we are 101, 10, 101 billion percent behind you. Génne leen seen boys yi. Na PIU génn patrol on the streets. Kuy jaay stupidity, utal leen marto. Su fekkee ne amuñ ay guns, jox leen marto ñu toj seen ŋaam yi. They all talk. Dañoo laaxu behind a screen. These fools di target our men and women in uniform. Pour lan? Suñ xale yu ndaw yi, ngeen ne xale yi amuñ liggéey. Xale yi nanguwuñoo liggéey. Xale yi am jom a tax ñuy jaar back way, ñi protect ñu ñun. Ngeen ne da ngeen di start war on them. It's going to be a war against all Gambians because xawma keneen, waaye man duma toog ma noppi. Lum leen jaral rek, jaral nañu lu ko raw. Hey, dëkk bi ñun ñëpp a ko moom, waaye fii ñun ñëpp ñoo am birth certificate claiming to be Gambians. Loo leen ñu ëppale? Loo leen ñu ëppale si biir Gambia ba ngeen ne kenn du wax? Soo waxee UDP, it's like hell will break loose. Ñëpp will like, wax na the untouchables.
Who die and make you people God? Ngeen tomen ñi seen famille, ay xale yu ndaw, bàyyi seen yaay yi ci kër gi. Eewu suba ne dañoo ñëw liggéey, ñu fekk leen fiñ toog di liggéey. Ngeen leen rey leen nii. Am yéen ñoo xamante ni da ngeen fake, seen xol yaa raw godorong, ngeen toog ne da ngeen di against. Yéen loo leen di against Adama Barrow? Yéen every attack boo leen use pour disrespect Gambian si, yéen a ngi tax Gambian si gën a sympathy, di gën a sympathize ak président bi, di ko gën a bugga. Yéen Gambian si mere woon nañ président Adama Barrow, waaye yéen, yéen a tax Gambian si yëpp delluwaat si président Adama Barrow. Bamba Mass, yow président Adama Barrow danga ko war a tàccul di wéy président, because moo tax nga dugg a plane. Hey, nañ leen reyante ñu ni neen on social media. I am ready if you guys are. Suma boppa baa ngee toj, ndig métti. Tey everybody was calling me, "Hey Amina, bàyyi sa xel de, UDP." May leen, fuck it, we are all Gambians. Why should I be scared of UDP? Xanaa UDP dañ nekk Gambian plus, man ma nekk Gambia minus? Let me sit properly. Xaar leen ma toog. Lu ëpp a tuuru. Ku déggut buur say na la, ñu ne la ku déggut buur say na, ñu ne la buur téegal na ndeyam. Yéen rusu leen, ragalu leen. Loo leen jóg ngeen ne président Adama Barrow, to the extent ngeen rey seen moromi Gambien. You call yourself Muslims. Yéen xaj moo leen tane, yéen ñi def jëf ju ñaaw ji. Modou Sabally, yow yaa Bamba Mass, yéen a war a njëkkaa wax di, yéen a war a mujjee wax di njëkkaa noppi. Bamba Mass, yow da nga liggéey si Adama Barrow. Yow xanaa tey la, yow jonkoon nga fu nekk dimbale pour wax turi Adama Barrow, sing président. Nga coppet ñu dàqa la, nga ne tey di nga toog yàqa der bi, ñun ñëpp ñu toog àndaa yow naan waaw, président bi baaxul. Man ma ne duma bokk ci ñi koo wax. I don't care suma président bi defal, bugguma dara lu ma defal. As a Gambian, am naa right to defend or faral ku ma neex. And I choose it will be the president. Loo leen si mun? Loo leen si mun? UDP, yéen ku leen waxut sax mu ngi leen di joxoñ. Nit ñu bari dañoo seet because ñu ngi am ay family members UDP. Ñu bari ñu ngi bañ a wax ndax ñu ngi am friends UDP. Waaye xam nga lan la, tekkaaral bi su yàggee dafa mel ni dañoo support seen evil act yi. All the nonsense, all the crime that's happening in our Gambia, plus personal attacks yi on social media, all came from UDP supporters. Ñu ne duñ ko wax. Lu tax duñ ko wax? Yéen, yéenay kan? Gis ngeen posti Modou Sabally bi? It scared the living hell out of me. Blood vengeance pour kan? Ramu Sabally. Is he better than the rest of us? Ñun ñaata yoon lañ naan tear gas? Modou Sabally, you doing all this because your sister is a police officer. Ñun amuñ family si police officer bi. Police officers yi or the army, amuñ fa family. Waaye when it comes to Gambia, they all our brothers and sisters. We'll make sure ni ñoo protect, dañoo return the compliment back. Dinañ leen protect si suñ gémmiñ, si suñ wax. Na leen président bi protect, jox leen everything they need pour ñu fight evil people like yourselves. Yéen ñëpp a war a condemn Modou Sabally ci waxam bi mu wax. Bamba Mass, na ngeen dem ci àll yi, ali ye duŋ wuloolu kono, ali ye taa muna a ko muŋ safoolu ɲini. Ban guerre la ñoo am Gambia? Ali ka safe jumaa le ɲini? Why is this hatred? And what's the use? President Adama Barrow fi mu nekk tegu fa boppam. Gambien si ñoo ko vote mu teg fa. Te fekk yéen a ngee toroxal Gambien si, fekk yéen a ngee jooyloo jigéeni Gambia, fekk yéen a ngee rey suñ doom yi, duñ leen mus a vote into power.
Every day nit ñi wake up Gambia, UDP, ngeen jox ñu a reason why we hate the word UDP. Every morning suñ jugee rek di ngeen ñu wax lu tax ñu hate this cult. Musuma disrespect Uncle Ousainou, waaye Uncle Ousainou, dama foog ne it's about time nga put your house into order. Modou Sabally bii ngeen di ooyee commando, commando, he's not fit to belong to no party. Benn place la fit in mooy Mile 2, and that's 35 years. The rudeness. Barki démb rek laa taxaw ma faral Yanks Darboe, mu mel ni nag kanamam gu diis gu ñuul. Tey ñi ngee eewu. Gis nga audio si, soo ko déggee nga xalaat these two young men that die, a sister fighting for her life. Nga dégg the stupidity that comes out of these people's mouth. Te they are all cowards. Ñoom ñëpp ay góor jigéen lañ, ñu ngi làqu ci gannaaw screen di attack our police officers. Yéen, yéen ay idiots, yéen ay cowards, yéen, yéen a tekkiwu dara, yéen ay mbaam xuux. Yéen soo leen attaqué police yi di wax ay nit ki ngeen kii, man billahi, boy bi, this 91 born Ousainou Bojang bi rey ñaari officers yi. Police officers yi suñ investigate within 72 hours, di ngeen dégg ay names. Nañ leen toog ñu seetaan, because I am sure ne this was not just his plans. There are people behind him. Te dina leer. Yéen ñii binda, yéen ñii audio, yéen ñëpp dinañ leen roba comme xaj. Ni ñoo robee xaj lañ leen di robee. Yéen ñëpp dinañ leen bring to justice. If you want to put our men in uniform in fear, we'll make sure we'll hunt you and put you guys into fear. Yéen dinañ leen ragalloo ba soo leen génnee di seben, seen jabar yi di leen gunge. Lan la? Lu tax ñuy ragal pour ñu wax? Lu tax ñu ragal a wax? Xanaa UDP Yàlla lañ? Koo wax mu ne hey UDP, koo wax mu ne hey UDP. UDP di parti boo xam ne 96 lañ ko fal, mu turn into a cult group. UDP mel ni ay Illuminatis, cult boo xam ne soo fa bokkee pour nga génna, deret lañ laa laaj. If you guys aren't disrespecting the president, yéen a ngee disrespect IGP, yéen a ngee disrespect our men and women in uniform. Te yéen ñëpp ay caapataat ngeen, parce que kenn amut fit. Soo leen di génn, you come out in your numbers. Génne leen benn benn, ngeen seen duñ leen coota. Da ngeen am fit bi. Da ngeen am fiti loolu. IGP, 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 sa doom yi mooy the Gambia Police Force. Billahi, you need to make sure you defend them to the core. Give them everything they want. Buñ may ñii time pour sax ñuy plan anything else. Gis nga stupid writing si ak mi audio si ñoo def on social media. Gis ngeen, xam ngeen su ma dee wax doo leen dee déglu lu ma wax. Xam ngeen kañ ngeen dee déglu? Su ma dee saaga ngeen ne saagakat la. Waaye yéen da ngeen, dafa bari ñoo xamante ni des dumb heads, doo leen dee déglu li ma dee wax. Bi fi Modou Sabally nataaloo ak AK-47, I don't know what kind of gun, on social media, egg si kaw ay garab di jaay ji ko nit ña, laa leen wax na liy raam ci ñag bi la jëm, te bu àggee ci ñag bi mooy dugg na ci biir kër gi. Yàqa moo gën a gaaw defar. Kenn faalewuma. It's always too late before ñu jël actions. Modou Sabally warut a gis the light of day. If he's not saying something stupid, he's acting it. The disrespect from that guy is mind-blowing. Every time, every time. Bamba Mass moom soona na. Bi mu commencé, nte niŋ jinnoolu lem.
Moom bi ko jinne yi bàyyee la noppi, mu try leneen. Hey, yéen ay góor ngeen, da ngeen di sol tubéy. Man jigéen joo xam ne laa, dawuma xare. Loo leen bax ma ngeer ko. Saa yoo leen jógee ne Taala Boon mën a wële, duma daw dara, duma leen may dara. Loo leen binda ma tontu leen. We might not be police officers. We might not be working for the government, but God knows we are patriotic Gambians. We will defend this country called the Gambia to the last dot, if it has to come to that. Yéen, yéen ay kan? Koo leen ëppale Gambia? Gambien si nag, yéen laay waxal, am leen fayda. Seen doom lañ rey. Ñi ko rey ay supporter lañ of UDP. Waxuma ne parti bi yëpp la de, dama ne ay supporters of UDP ñoo xam ne dañ leen ràññee. Audio si génna, soo leen leen déglu, ñu ngi génna from social media. Saa yu dara amee, UDP dinañ génna with threats. Ali ŋa finti demonstration, ali ŋa ɲiŋ mala, ali ŋa ɲiŋ ke, ali ŋa ɲiŋ faa, wo doroŋ ne ka fo. Aniŋ Gambian sol, yéen a ngi bari ay dickheads yoo xamante ni. Gis nga suma boppa bi ni moo méttee, jaral na ma ma wax ba dee. If I have to defend my people, God knows I will. This is not about the president. This is not about NPP. This is about UDP trying to bring a government down. Seen wax on social media, saa yoo ko dégloo, is trying to bring the government down. Every single fucking time is UDP trying to do something. The disrespect boo leen di def si président bi. Wax naa ko 4 years ago, ma ne président bi fekk putut a law boo xamante ni these idiots that are insulting you needs to be brought to justice, du musa change. Gambia xamuñ démocratie, doolecratie lañ xam. And Yaya Jammeh knows that about Gambian. Moo taxoon mu put the Gambians into fear. Gambian bi dafa war a am pour ragal to respect the laws of its country. Without fear, Gambian bi du function. Democracy will not work in the Gambia because they'll take democracy and turn it into stupidity cracy. Imaginal ñoo xamante ni 3 months ago lañ graduate, biñ liggéey jee démba ñibbi wuñ seen kër, seen dead bodies lañ wrap. Why? Because ñu ne PIU ñoo puus Ramu Sabally. Why? Because ñu ne PIU ñoom ñooy faral Adama Barrow. Ngeen def lii seen own brothers. Gambian bi to the extent daf dee ragal a comment pour rek mu comment ne what they did is wrong, parce que ñu ngi ragal UDP tontu leen, saaga leen. Hey, bési dunda du bési dee, te bési dunda ku dee doo gor, waaye bési dee tam ku dunda jaam nga. Gambian dañoo noppi am this fear that UDP put on us for so long. Lamdo, suñ ne dara loo xamante ni mooy indi fitna si Gambia, bul laajte ban parti ko ekkati. Mama Kandeh ak loo ko munta waxal, GDC doo leen dégg ci benn fitna. Sobeyaa ñoom bañ daanoo sax nga nit ñi xamuñ la ne Sobeyaa. PDOIS lu dul jàmm doxuñ ko ci réew mi. NPP moom bu dul seen jekki di ut far taluñ dara. Saa yu fitna jógee Gambia, UDP ñoo ko ekkati. Su nekkul 3 years jot na, ñu ngi ci president has to go, the ministers has to move, your house is the, UDP will find every pettiness to have an attack on the president. Ma ne jeex na, ñun ñëpp nañ leen takka suñ boppa ay wuli mañ cancoo nag fi mu nekk ñu cootante on social media. Gis nga title general biñ ma joxoon, jëlaat na ko, nañ leen defante. Yéen xamu leen bu ci em.
Dañ ne woon bàyyi nañ, nañ leen toog ba elections jot, ñu seet ku baax ci réew mi ñu votal la. Waaye loolu yomba na torop, because UDP da ngeen cunning. Ngeen toog ci diaspora bi, ku nekk génn di wax, haa, kabiriŋ 3 years jot na, Barrow ye ɲiŋ ne ke, a ye soldaaroo le taa, a ka a lipa Gambianolu kaŋ. When is Barrow is in charge of the armed forces, but musuta jël army mu door ko on us. Army yi suñ génnee, lu tax suñ amee ngénte army si duñ dee génna? Suñ amee taka duñ génna. Leneen luñ am army duñ génna. The only time army yi génna mooy su UDP dafee gathering. Te every time there is a UDP gathering mooy jàmm amut ci dëkk bi. 3 years jot na, loo leen bëggoon? Du ngeen ne daaneel nguuri Barrow? Sant ngeen Yàlla, ngeen di daw mel ni ñuy def ay marathon. Ngeen ne yéen, gis ngeen, xam nga li ma métti ci yéen góor ñi di wax on social media, you all talk, amu leen balls. Soo leen amee balls, li ngeen di oote mu ngi ci yéen, génn leen fi ngeen nekk, ñëw ba Gambie taxaw, organise seen nonsense group, ngeen génn a march on the streets of the Gambia. Kon ngeen di xam ne dëggantaan Yàlla julli la santaane, du tooñ. Man, whatever decisions IGP jël, Commissioner Pateh Jallow jël, I will be 110% behind them. Because Gambia xamuñ bu ci em. Gambia xamuñ yeelaa, ay baadoola lañ. May leen fii ba si bunti kër gi ñu jël ba biir kaama. The rudeness yi ñoo jaay because of politics. Président Adama Barrow bi mu nekkee UDP kenn xamu ko. Ñaata at la Adama Barrow nekk UDP, moo amee seen finance, musu leen koo ooyee sàccakat. Mu toog nekk président. Dañ bugg a development in the Gambia. That's what we all want. Waaye lu nekk nag ci yar ak teggin. Bugg a development, ñun ñëpp a ko bugga. Waaye li ngeen di wax, yéen président bu ñëw ngeen ne ñoo ko xeex. Président bu ñëw ngeen ne yéen a ko xeex. Xanaa yéen doo leen soona xeex? Yéen loo leen di xeex? Waaw, dañ xeexoon Yaya Jammeh ba lii am, démocratie lañ bëggoon. Génnee ngeen Yaya Jammeh, ngeen ne démocratie ngeen bugga. Jox nañ leen démocratie, waaye because démocratie bi nekkee wut on the UDP side, da ngeen koo foqal ñi ci roxo Gambien si. Ma ne ñoo bañ, ñoo gat, ñoo gataatoo, ñoo ñuusa bañ. Dama ne woon duma saagaati, bàyyi naa saaga. Loolu dafa yomba. Yomba na torop pour ma toog noppi. Yéen, yéen a moom nit ñi. Suñ waxee ngeen ne 3 years jot na, 4 years jot na, ngeen naan dañoo binda hashtag Barrow must come out 2026. Gis nga, 2035 bi ma leen waxoon sax Barrow du wàcc. Nañ leen dem, ñun ñoo yéen la. Soo leen ñu ko duutee rek ñu rëbañ leen ko. Dawuñ ci loo leen dawut. Daxu leen ñu wax, am nañ voters card, mun nañoo vote fu ñu neex vote, ku ñu neex votal. Gambien si seen ragal yi lan la? UDP dañ di malaaka. Teg doomi xaraam bu comment nonsense ci suma page bi, ma doxaan ndeyam. Doomi xaraam bu comment nonsense ci suma page bi, su ma paree dinaa aj sa ndey sa baay si page. Su ma la saagee ndey, danga foog ne dama dee daanu rab. I don't care who you are. Bokka la ma ndey baay. Soo commenté si suma page dama doxaan sa ndey. Xamu leen how pissed off I am today. Gambia ñu ngi amoon jàmm, ku nekkaa ngee toppatoo sa soxla. Gambia seer na, waaye jàmm am na fi. To the extent ngeen claim two innocent lives. Ngeen di waxaat am na beneen PIU officer, am na kii, des na kële, di roba family nit ñi. Ku comment nonsense suma page rek ma nukka ndeyam, du caaxaan. Te ku ko weddi mu comment. Góor guy jaay ne dafa kudal ba mu ses, mu jam ko ci maraaj bi, toj maraaj bi rek, commental ci suma page.
Jigéen bu reppa nag ba tey sa loxo, sa bajo, sa kawari bajo yi da bona sa loxo yi, commental bullshit si suma page. Da ngeen di wax ne dama rude, xamu leen rudeness until offendu leen ma. Te I am offended. I am offended na because of seen hatred, because of seen stupidity, because of ngeen foog ne yéen a moom Gambian si. Ñaari innocent soul dee na, kenn naan ci lopitaan bi tëdda. Ku reppa ba dugga ci suma page, ku reppa ba dugga ci suma page, ku Iblis jox visa, dinaa ubbi ndeyam ba mu foog ne dama am rab. Ku ko wéeru na dugga ci suma page. Hey, amuñ fetel pour xeex leen, waaye am nañ suñ làmmiñ yi. Da ngeen di uti sëriñ, dem leen uti sëriñ. Tey dinañ cottante ci social media bi. Takka leen ñu takka, ëpp leen ñu internet, daxu leen ñoo wax. Yéen da ngeen di wax di fen, da ngeen di wax di sos, da ngeen di wax di ut fuñ far. Ñun faruñ focals, Gambia lañ far, with the Gambians. Any attack on any Gambian is an attack on me, man personally. Su ma waxee ne I'm a Facebook influencer, te man dama leen wax ne man, I am my brother's keepers. I need to make sure my brothers are safe. Fuck you guys. Get to hell, all of you. And when you get there, move to hell some more. Dama toog, ma ne duma support benn party, supportatuma president, supportatuma ka. Waaye the way UDP is behaving, every day ngeen jóg, yéen a ngay jox nit ñi chance to love the president and support him. To the extent ba ay MPs, can you believe, ay naams, ay naan ñoom ñooy bokk ci this hatred, di comment on who to attack. Gis naa ñu ne the MP of Serekunda West, Jesus Christ, you know, tey dama doon wax benn police officer bu jigéen, dama ko fekk si tali bi mu ngi taxaw. Ma ne ko, "Sister, yaa ngi tàngaay de, xaaral ma may la ndox si ngoon gi rek." Ma jëndal ko ndox ak a can of Fanta. This lady cried. Ma taxaw, ma ne ko, "Sister, you'll be okay. Gambians si dinañ make sure ne nothing will happen to you." Mu ne ma, "Démb ba tey mënuma goma suma bët yi." Mu ne dafa mel ni damaa gis these two boys. Mu ne 3 months ago lañ graduate. Soo gisee ñu indi leen fiñ toogoon noonu pour ñu assist traffic bi la. Suñ police yu jigéen yaa ngee génna, amuñ dara lu leen aar. Suñ police yu góor yaa ngee génna, amuñ dara lu leen aar or lu leen protect. Ñu ngee dem ak seen ngor, with the salary they've got, the salary these people are getting. Am nañ di decency, bugga Gambia, bugga seen réew ak niti Gambia moo leen jaral ñu leen di fay peanuts, ñuy dox ak yére kese, simis rek ak trousers on the streets. It doesn't matter how hot the sun is, even if it is raining. Ñun ñëpp a ngi dugga suñ néeg yi, taal suñ fan yi, taal suñ télé yi. Ñoom ñu ngi ci mbedda yi toog di ut ron guy yuñ yaa luñ laaxu wala ci under corrugate yuñ nekka, and they do it proudly. Tey every Gambians owe the police a thank you. Every good citizen of this country. Képp koo xam ne da nga jóg di celebrate, gis naa so many UDP supporters ñu defar ay audios di celebrate naan ñante kidoo bunna UDP, PIU officers ŋee bee faa i batu dorong i footee la. Lii lañ doon wax di ree, and I feel like, oh my God, these people are cannibals. For the first time, su nit dee dama dee feel sad.
Waaye xawma lan, what gets over me. There is these powers that these two guys have, loo xamante ni dafa mel ni I am connected with them somehow. Démba dama nekk di tëdda, su ma tëddee benn 30 minutes, ma jóg taal suma phone bi. Suma jëkkër naan ma, "Xanaa danga leen xam?" Ma ne ko, "Musuma leen a gis sax, xawma leen." Waaye there is something about these guys that cannot just let me be. Maa ngi cry unnecessarily since yesterday. It is sad ne Gambia dañoo ne xale yu góor yi nangu ñoo liggéey, xale yu góor yi dañoo toog di ataaya, xale yu góor yi lii ak lii. Xale yu góor yi jóg sol uniform si peanuts wages, ñu sol ko proudly, génn ci mbedda yi di daan seen doole, sàccuñ, fenuñ, taxawaalu, tojuñ kër kenn. Ñuy liggéey, sol uniform si seen line of duty, ñu fekkal leen fa di leen open fire. Wax leen ma kan moo war a celebrate, wax leen ma kan a war a kontaan ci lii, wax leen ma ban façon ngi hatred nga hate président bi to the extent nga rey sa doomi réew ñoo xam ne they meant to protect you. Wax leen ma ndax Modou Sabally post bi mu post is right. Wax leen ma ndax Bamba Mass li moo dox di wax is right. Wax leen ma ndax ñoom ñene ñoom ñëpp, ndax li ñoo wax ci seen audio si, is it right? Su fekkee ne an African American bu deeyee America, George Floyd, moom la naafeexa Gambien si di post ñoom ñëpp naan George Floyd life matters. Can you imagine? Our Gambian brothers, ñii seen doom, ñii seen rakka, ñii seen mag, seen jarbaat, xale yu ndaw yu tojagut ci xorti gerte. Li Olof naan meew mu wayul tuuru na. Billahi moo dal xale yi. Meew mu wayul tuuru na. Xale yi am jom moo tax ñu sol uniforme, du luñ leen di fay, parce que fayuñ leen 20,000, fayuñ leen 100,000. Am jom rek, bañ a sàcca, bañ a taxawaalu moo tax ñu sol uniforme bi. Tey ku jubilee doomi haram nga. Tey ku génnut in solidarity with our policemen and women, you're evil. I don't care ban party nga bokk, either whether you are the head or the tail. I really don't give a rat's ass. Fuck everyone who thinks I am rude. Fuck you all who thinks I am rude. Call leen ma ngeen saaga ma, suma nomba mu ngi social media, dinaa nu ko seen ndey ba ngeen xam ne maa leen gën a réew. Yéen réewu leen. Tey ñii dee nañ. Hate bu ngeen hate président Adama Barrow, ngeen ne ñii président bi la ñoo support, ngeen ne dañ puus Ramu Sabally, da ngeen di seet broad because Modou Sabally moo ko post. Lu tax arrestuñ Modou Sabally? Lu tax police yi nekku leen ngeen si ti ti ti? Billahi, ni nga bugga sa waay mel, sa waay du ko mel, sa waayi waay moo ko mel. Ni Yaya Jammeh meloon, dama bugga at président Adama Barrow mel 10 times that. Gambien si xamuñ Yàlla, waaye xam nañ ñi Jéemus Junkung. Maa ngi leen postal audio vidéo bi mu doon ne ku reer sa kër ba suur nga génn si biti ne dangaa rey kenn, benn Gambien, su la jàppee du la baalal. So all these people ñuy bàyyi audios di post, maasi Modou Sabally, maasi Bamba Maasi ak fuñ mun a nekk ci world bi, bring them back, let them face justice, because these young men that died deserve nañ justice. Yéen a ngi am seen doom yu tekkiwu dara yi si seen biir kër yi di taxawaalu, fu mitin am ñu dem di tàccu. Ñii dañ sol uniforme dem ci biti. Ñii ay ñii des heroes. This young man and this lady, ñii dañ leen war a boole si history Gambia. They heroes In my books, dañ dem liggéey daani seen doole, yoruñ fetel, yoruñ dara lu leen di defend. Benn doomi xaraam bu tekkiwul dara fekkal leen fa di open live bullets on them, di leen ko roose ba ñoo dee. Sa yaram dawul. Kañ la Gambia mel nii? Ñun kañ lañ xam lii? Fekk police yi nag bàyyiwuñ leen ñu def suñ liggéey, façon yii duñ fi jóg. Yéen a ngi xeeb, yéen a ngi xeeb Commissioner Pateh. Commissioner Pateh, Gambian si farag yow ñoo ëpp 100,000 yoon. Don't listen to what UDP is saying. Do your job to your best ability. Ñun waxkat yi, ñun ñi des ci wax ji, ñu wax wax ji. Yéen reewu leen, ñun caapaa poxotaan lañ emale, fu ñu jot roof su la. Yéen da ngeen xamadi sax. Lan ngeen di celebrate? Ay nit ñu doon liggéey ba ngeen fekkal leen fa rey leen, ñooñu ngeen di celebrate. Modou Sabally tey warta fanaan ci kanami jabaram, because post Modou Sabally contribute na to what happened. This idiot, yow nga ne di nga rey ay innocent souls ba pare nga jot dugga biir Casamance, nga ne kenn du la jàppa. Xanaa da nga fàtte ne Macky Sall ak président Adama Barrow benn la? Da nga fàtte loolu? Yéen da ngeen foog ne nonsense yi doon xew dafa continuer di xew Gambia. Fii ku fi def loo fi warta def, nga rey fi nit ñu téega sa ndey, dañ laa rey. IGP, you have our support, but be very careful of some of these people that come to your house and pretend you are their brother or they your wife's friends or whatever. Be careful. Kum neex nag nga jàppa ma, kum neex nga bàyyi ma. Either ways, I will go to bed with my drawers off and my pants off, and I couldn't care less because dama xalaat ne Yàlla rek a amee suma wërsëg. Du no motherfucker on earth. Yéen da ngeen di rebel, rebel lu nekku leen rebel, parce que yéen da ngeen di rebel pour rey Gambien si. Man dama nekk rebel pour defend my people to the last drop of my blood. I will defend my people. 3 years jot na, su jotatee ñu coota leen. Léegi 3 years jot na ngeen génnoon, génna leen. 7 years jot na, génna leen. Da ngeen di oote jàmbaar, yéen ngeen ay kawat, yéen ngeen ay pussies. Awa, loo def si suma bunta bi? Loo, ah? Yéen ngeen di ay fani, doo leen dara, ay taati neen ngeen. Góor yoo xam ne yéen soo nekkee seen biir kër, téye seen téléphone yi oo seen laptop yi, si ngeen am fit. Soo leen génnee si mbedda bi, G-string ngeen dee sol. Ay batimaan ngeen. Billahi, doomi réew mi, doomi réew mi, tey nu ma meree, nu ma meree tey, billahi. Wax naa leen, bañuma ñu yóbbu ma right now, take ma Mile 2, because I am that pissed off with what happening in the Gambia. Bamba Mass, yow mag nga. Bamba Mass, yow da nga war a oote jàmm Gambia. Yow Modou Sabally, bi la Yaya Jammeh eewee takka la ci truck di la wërale mbeddi Banjul yi, jógee fa cotta la Mile 2. Tey la neex nga ne yow peese nga sa benn nen bi mu daaneel liibar, nga jóg di threaten Gambien si with blood. Nañ ci dem fii, koo fi naanal blood mu naanal la dëkka. Ñun ñoo yow la ci dëkk bi. Modou Sabally, nga ne naka? Nga ne du jeex. Nga ne bloodshed mooy am, nañ dem. Sa blood la moo mujjee nekk, du nekk blood benn Gambien. Benn Gambien la du nekk blood am.
Da ngeen foog ne nit ñi dañ ragal dee. Baat ñun ñëpp ñu ngi toog fii di xaar time ku ci dee. Yéen lan la? Saa yu fitna amee Gambia, du kenn. Gambia, président Adama Barrow liggéey na ak APRC, ngeen ne lu tax? Ngeen ne lu tax mu liggéey ak APRC? Waaw, Seydi Diop lii, Fabakary lii, lii, lii. Are they not Gambians like you and I? Xanaa APRC duñ ay doomi Gambia? Leena rek laa leen di wax ci APRC te naw naa ko ci ñoom, mooy am nañ jom, liñ jàppa loolu la ñoo jàppa. Try leen mel ni APRC. At least bi Yaya Jammeh demee toog nañ nangoo liggéey ci seen dëkk. Man tam, waaye ngeen ne doo leen ko def, ngeen ne dañoo toog comme yéen ay góori taajal ma toogu ngeen, ay góori dambali neen ngeen. Ñëw leen ñu cottante ci social media bi, yéen ñëpp génn leen, ñëw leen fii. Nduuti nduut la, soo leen daw duñ daw. Dawu leen ci dara, dawuñ ci dara, rien du tout. Li ñoo tiit loolu bokku ci. Li gaay yi naan ñun dawuñ loolu, tiituñ loolu sax, Yàlla xam na ko. Ñëw leen, Gambia dinañ am jàmm. Te Gambien si eewu leen, Gambien si am leen fulla, Gambien si am leen fayda. Voting for UDP is do. Xam ngeen ñaata téléphone laa am? Am naa ñetti téléphone ak ñaari laptop. Dinaa ubbi ay yaa yéen lu ma teree wax. Nee naa dama declare war with you guys yoo xamante ni ngeen ne di ngeen bring suñ police down. Déedéet, fii ci mim réew looloo fi jeex. Jaay doole bi, yara deku bee yebaate bi moo fi jeex. Modou Sabally mu ne this hashtag will surely be a revenge, inshallah. This hashtag blood mooy système bi ñu wax ne dañ ko puus. Ñu ngi leen di xaar. Du ay kankurang ngeen. Ñun dinañ nekk ay fambondi, ay wuli man cancoo, ñu cottante ci streets of the Gambia. Yéen mënu leen sax, yéen mënu leen, reewu leen. Suñ police yi dinañ am jàmma, dem liggéeyee jàmma, ñibbi ak jàmma seen kër yi, xëyaat liggéeyee jàmma, te nothing will happen to them, insha Allah. Yéen yéen ay kawat, yéen yéen a ñàkk a jom, yéen yéen a dul rus to the extent ngeen jël xale yu ndaw yi ñoo xam ne seen rakka lañ, ngeen dugga ci seen forum yi di celebrate ne ñii dañ leen gun down, ngeen leen there are more to be gunned down. Fii ko leen fi gun down ñu sende yi. Yii ñooy nekk first, ñooy nekk last suñ men and women in uniform yu ñëw open fire on the street. Président bi together with IGP, commissioner Pateh dinañ make sure ne jumtukaay yi war ci police yépp jox nañ leen ko. Yéen pare leen. Gambia fii ñu ba pare, yéen góor yi koo yi neen ngeen, da ngeen di dem ci ay WhatsApp group, ngeen ootante di bàyyi wante message di wax. Te yéen ñi dee bàyyi wante message, ay góor jigéen ñi neen ngeen, yéen ay ëlbateku génne waat message si yéen ñi neen, yéen ay boole wante. Can you imagine 3 months nga graduate, sol uniform bi proudly, sa yaay di ñaan? Am na police yoo xam ne ñu ngi dugg kër nit ñi di dogo dogo, di neexal, di jënd cuuraaya, naan mbuuru, di yóbbu pour ñu yokka leen grade, pour ñu promote leen. Ñu ngi fi rek di fen. Xale yi loolu dalu leen. Xale yi dañ graduate, sol seen uniform bi proudly. Seen uniform biñ sol proudly, foofu lañ deeyee as heroes. Amee wuñ benn goon, even riisa fekkuñ ko si seen loxo yi wala pour sa. Yow doomi xaraam bu tekkiwu dara bi, yow Ousainou Bojang, nga xaw ma kan nga waxal, because wax naa leen within 72 hours names will be called, Gambians will be surprised.
Te ñi ñoo call, yal na ci Modou Sabally bokk. I hate that guy with passion. Xeetuma ko because dafa def dara de, waaye fitna bi mu dee insert si Gambia, loolu laa ko meree. Génn ngeen fi ak seen black boys, génn ngeen fi ak seen ninja boys, di jox di train ay boys and girls naan UDP ninjas, xawma hurricane fire. Modou Sabally was their trainee. Nga génn fi téye gun AK-47, nataalu def ko social media. Boobu lañ la waroon a call, laaj la whether it was licensed. Modou Sabally, nga mel ni xar bu xaraf di colli colli ci digg réew mi. Lu la neex wax président bi, ku la tàllal mic nga wax lu la saf, lu la neex nga sotti ko président bi. Te saa yu président bi jógee o IGP or any other police officer ku jóg pour make arrest, yéen ñëpp ngeen def family group dem taxaw, ngeen mel ni ñuy naan meew. UDP fatta ngeen Gambien si, sonal ngeen ñu, toog ngeen si suñ xol yi, mënuñoo nokki. It's about yéen time, yéen good citizens or good supporters of UDP, ngeen tànn this evil men and women ñu jaxasoo si seen biir, ngeen génnee leen. Soo waxee UDP rek, sol seen nete yi ne saf sàppa di yàqa boti nit ñi. UDP mer ñu am feebari choléra, fees del ci mbedda yi, doo xam ndax Gine ngeen jógee, doo xam ndax Fuuta ngeen, mel ni saaku nete yi tuuru. UDP am ngeen kola bu saf bi, am ngeen moutarde bi, am ngeen jine jóob bi, am ngeen nete munko bi. Woo UDP parti bi nañ ko demolish, Gambien si noppale ko. Yéen doo leen parti, yéen cult, ay cult ngeen. Yéen a raw ay Illuminatis. Fekk bàyyiwu leen suñ police yi. Man, I don't care lan ngeen wax président bi, parce que président bi am na doole. Lu mu leen bugg a teg, teg leen ko. Waaye suñ police yi amuñ weapon, amuñ dara. Seen jàmbaar ak seen jom rek lañ xëy di liggéeyee. Man tey ñii lay xeexal, our men and women in uniform. Tey ñii moo ma tax a pissed off, ñii moo ma tax a xeex, du keneen. Waxuma la move in Sénégal, man personally, Gambia, bés boo leen voté UDP into power, billahi, ma su ma toogut Angleterre, damaa dem bokk Congo. Congo laay dem ma seek asylum, wala Somalia. Xiif bi rey ma fa, ma deeyee fa, moo maa gënal, because Yàlla dina xam ne li ma def was the right thing. Gambia, bés boo leen voté UDP into power, du gis ngeen rudeness bi UDP di jaay, nekkuñ into power. Bés boo leen voté into power, di ngeen jël seen loxo di ko dóor ci ay paaka muy xooteeku te doo leen yëg deret ji. The rudeness bu ñii dee display, UDP yëpp ko. UDP dinañ ko binda, dinañ ko TikTok, dinañ ko Facebook, dinañ ko Instagram. Waaye su baaba ñëwee, atol Gambiano, atol Gambiano, kenn du ko def. Soo ko waxee, baaba, dañ ko bañ ba di word Ousainou, it's a taboo, you dare not say it. Xam naa waa ji dis Ousainou Bojang bu kill officer si, tur bi daf leen betta ni kon ñu ceeñ ko. The moment you say Ousainou, oh my God, UDP sampa nañ self defense, dinañ la yóbbu China, yóbbu la Morocco, yóbbu la Canada, fu nekk lañ laa yóbbu si seen plateforme si, si seen groupe si. Muŋ ne ye a tinna a be moolu la baaba kumandi la, haa ntolu la baaba, hani baaba faata faŋ, m be a samba la fo State House, ŋa a sindi sirankaŋ. We cannot afford a state funeral. And that's the fact. Soo leen di wax ne Gambia dafa seer, dafa métti, imagine leen state funeral ku nekkul président, ngeen bugg mu nekk président par la force. There is only one president in the Gambia, and that's His Excellency President Adama Barrow. Te yéen, yéenay tax. Dama ne woon, gis nga suma xeex bii ma jël nii ne guerre mondiale laa declare. It's only to support my police officers de. Waaye léegi rëkk naa dëkk bi, dama support full force. Yéen lan la? Koo leen moom? Foo leen toj? Yéen musuleen a win. Ñaata years? 25 years. Yéen a ngi ut vote si Gambien yi. Baaba ne na moom win. Hanika bi ngeen ne di ngeen ñu lekka.
Doo leen ñu bàyyi. Da ngeen ñu moom. Ndax da ngeen ñu moom, da ngeen moom Gambia. Da ngeen ëppale kenn Gambia. Suñ waxee rek, haa, Baaba la commando, Baaba la militaire, Baaba la he goat, Baaba la she goat. Ngeen mel si nit ñi, fatta ngeen ñu mel ni baxata. Comme ñandaxit. Mënuñoo nokki. Suñ tëddee di nelaw, ñu ngi tiit di xalaat ban kind of demonstration la UDP di come up with. It's either 3 years jot na, 7 years jot na, 2.5 years jot na, President Barrow is eating, President Barrow is out. Anything to disrespect the president, UDP will come out. Gis ngeen Hino Barrow mi, Gambian la, only president. Yéenay tax he will be loved by Gambians. Gis ngeen ni ko Gambians si mere woon. Yéen a ngee delloo mbugeeli Gambie. Yéen a ngi fàttale ko 2021 li leen Barrow def ci elections. Xam nga musuñoo winee noonu, président musta winee noonu. May leen président bi 2026 mu rëkkaat leen ba ngeen mel ni suul ak bëggëj. Sali Lamin, I wake up sick to my stomach bi ma dégloo audio si you, some of UDP supporters di send, di celebrate, di bravo seen boppa, di pretend ne lii xew is normal. They want to claim for more lives. Ma ne, oh my God, to the extent ñuy tudda ñeena ñi ay government officers, di leen tudda, di tudda seen, di wax seen jabar suñ leen jotut, seen doom yaa ngi fi, seen jabar yaa ngi fi. I'm like, Allahu Akbar. Ay, where is Yaya Jammeh Jilanka when you need one? Where is James Junkung Jammeh? The only man in the West. Niŋ a ko caa, juloolu le ka maa. Kewolu ka taa maabo le, musoolu le ka haaɲi ka finti. Bari niŋ Yaya ko caa, kewolu bee ka taa maabo le. Tey nag fi mu nekk tekki ngeen seen fer yi, moo tax ngeen jóg ne di ngeen make noise si kanami jigéen ñi. Da ngeen di cootaa delluwaat, du fi am. They were celebrating. Xanaa dégguloo audio yi si nekk social media? These people naan daf leen mooy dañ war a shoot more PIU officers. Ay nit ñuy wax ne suñ leen jotut ñu jot seen doom yi wala seen jabar yi, di ree naan a beteyaata, a beteyaata fee. Mbee bee le faal. Loolu la gaa yi doon wax. Ma ne man wrong dëkk laa juddoo, man waruma woon a juddoo fii. Man dama wax rek, Commissioner Pateh Jallow mooy boss PIU. Seen investigation bi, gis nga audio si yëpp di tamambaalu, TikTok, Facebook, all these lives, all these audios. Make sure ngeen investigate leen. Call them into questioning. Law bi, throw all the books at them. All the law books in the world, throw it at them. And it's about time President Adama Barrow nga indi foreign judges in the Gambia. Sir Dawda daf daan indi foreign judges. Yaya Jammeh amoon na foreign judges. Indil ay foreign judges. Go to Ghana, go to Nigeria, go anywhere in Africa and bring judges there. Saa yoo demee court nga lose, te you don't know why. I think ne for now dama war a génnaagum social media tuuti rek, because the way I am feeling about these two guys dead, it's really torturing my soul. Could you believe, depuis si suba ba léegi coffee laa nekk di naan, maa ngi lox coffee ataaya, coffee ataaya. Oh God. I am so proud of my men and women in uniform. Khadija Njie, billahi, su ma jëlu time off dinaa am a breakdown. Xam nga this death dafa tombe, maa ngi woon at the edge of breaking down anyway.
Nu ma nekkee di cry non-stop, I need to be off Facebook for a while, because if not, dinaa punch kenn nit ci Facebook bi, ma laal ko straight on their fucking face, ma punch seen throat bi, dara jot leen, then I'll go to prison for life. For now, I need a break. Let me take time off. At least ma toog 72 hours. Waaye loolu right now dina ma jafe, parce que fekk audios yaa ngee génn, this idiot nit di support, may dégg ay nit di taka di blame président bi for something he has no clue about, duma mun a noppi. Waaye am soo ne suma mental health right now is over the roof. Waaye bañuma sax ma doxee taati neen ci mbedda mi fekk case bi gisuma ne everybody that is involved in a way or the other, they are not arrested. Fekk arrestuñ all these fools and horses, man duma mun a dal, duma mun a tëdda nelaw, duma mun a nekk. For now, dinaa sign out of this life. Waaye the biggest fear bu ma am léegi mooy su ma gëmee suma bët bi, I see these boys and I didn't know these boys, so I never met them from Eve. Xawma leen. Waaye tey maa ngi romba suma police officers si mbedda bi, maa ngi leen di wax ne daw leen ngeen dem ñibbi. Fàtte naa ne ñii they there to do their jobs. Maa ngi leen di wax ne daw leen ngeen dem ñibbi balaa moo leen dem, dee leen dee wàcce 5 o'clock ngeen. This is how I feel ne loolu lañ war a def tey. Police officers yi yëpp by 2 o'clock, 5 o'clock, kenn warta nekk on the streets. Ñoom ñëpp should be home. Let them give the army and anti-crime, PIU, ngeen jox leen everything they need and ñu nekk ci mbedda bi. Let them be on our streets for a change. Ngeen jaay rudeness, ñu coota leen, génna leen, ngeen jaay PIU ak anti-crime reewaange. I love anti-crime. Moo tax ma ne góor gi Mbuub ak foo munti nekk, war ngaa xeexas feebar bi nga am, nga wér, dellu si waat jël sa place. Góor gi Mbuub, we need you.